Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñu mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare. Ñëwaat tey di leen présenté In Cucina con Anta. Tey ma indi leen noonu nag tufe à la sénégalaise yu mag yi noonu. Waaw, suñuy ingrédients ñi ngi noonu ma leen di présenté. Ñu jëndoon rek suñu agnello, muy xar bu ndaw tuuti noonu rek lu yem, mariner ko, roof ko, bàyyi ko mu macéré ngoon gi yëpp, toute la nuit. Bi ñu xëyee noonu, ñu daal ci jublu rosi suñu agnello. Rosi gu moo ko sax, dama ko muusal, waa def tuuti tuuti beurre, diwee ko ko, muusal ko, dugal ko ci biir cin bi, bàyyi ko ci, bàyyi ko ci, bàyyi ko ci pendant une heure ba mu ñor ba xaw a simmeeku. Sooga def suñuy soble, pomme de terre, bàyyi ko tuuti mu jàpp ko. Ñu soog a jël suñuy affaire, def ci suñuy saf-safal, ñoom poobar ak desitu rof bi moom laa ci def. Soog a def soble bi ak kii bi, dama ko xaaj ñaari yoon nag mu ànd ñor, parce que après yàggul moom, même pas 20 minutes mu ñor. Xam nga pomme de terre bi fii dafa gaaw a ñor ak soble si mu ñor. Ma sàppali, jël sama petit pois ci fin bi, daal di ko si def, yëngal mu ñor, ma daal di yekk. Waaw, noonu daal lañ defoon, noonu lañ leen indiloon, muy togg mag ñi. Waaw kay, jërë ngeen jëf. Waa, bi ñu paree nag, mi ngi noonu ba servir, mi ngi nii suñu tufe. Waaw, bon appétit, bon appetito e ciao, alla prossima.